Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Nuyu nañu leen bu baax a baax, ami internet du Diaspora 221. Ni koy defee saa su ne la ñu ko defewaat. Tey ji nag dañu amaat mbégte dalal fii ki nga xamante ne moom mooy Pawlish Mbaye. Mu nekk koo xamante ne yaakaar naa Sénégal kenn dootu ko présenté. Moom la ñu fas yéene dalal, fekk ak moom waxtaan, waxtaanee li nga xamante ne moom mooy tolluwaay réew mi. Laataa ñuy sore rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Pawlish, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, ah, di la fay sama xarit bi Asu, maa ngi lay fay bu wér a wér, ah, di nuyu sa caméraman bi Rama, di leen nuyu yéen ñëpp, ah, di leen nuyu yéen ñëpp. Nuyu naa leen yéen ñëpp daal, nuyu naa leen yéen ñëpp. Waaw, yéen ñëpp laa nuyu tey. Tey moom dama leen nuyu.
Bu baax a baax. Diaspora sa kër la, yàgg nga fee ñëw, yàgg.
Di nuyu sama xarit bu baax bi Babsi Diaspora. Babsi Diaspora ku baax la, ku nangoo liggéey la, ku xam boppam la, ku xam mooy kan la. Nit bu nangoo liggéey, xam boppam rek, Yàlla da koy suturaal. Te nit ku dëgg la ak ku am yërmande ci doomu aadama la. Tey bu ñëpp meloon ni moom, tey journaliste dina avancé. Maanu na, dal na. Pour nga gis ko sax problème la. Babsi Diaspora, yal na Yàlla defal jàmm. Te site bi day gën a kawe ba mu xew ba tey xewul, yal na ko Yàlla defal jàmm.
D'accord, merci beaucoup Pawlish. Pawlish, ni nga ko waxee, dañu waxtaanee tolluwaay réew, parce que gis nañ la à chaque fois actualité bu amee, site yu bëri dañ lay solliciter ñëw waxtaan ak yow, parce que des fois di nga ci boole humour, waaye di nga ci boole tam yee askan bi, boole ci dëgg tamit. Mu nekk loo xamante ne dañ la koy nangul. Gis nañ ni démb Ousmane Sonko def na caravane, jógee fi nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, dem di Dakar. Bi mu ñëwee ba toll fi nga xamante ne moom mooy Kolda, am ay jaamaarloo yu am diggante takk der yi ak manifestant yi, ba kenn ñàkk ci bakkanam di Aliou Bodian. Loolu ban jàngat nga ci mën a def?
Man li ma jaaxal, xam naa dafa bëgg dëkk bi tàkk.
Kan moo bëgg dëkk bi tàkk?
Ousmane Sonko, xam naa dafa bëgg dëkk bi tàkk. Xaw ma li fi bëriwul ay kër la, xaw ma li fi amul ay kër yu bari la, xaw ma. Mais moom dafa bëgg dëkk bi tàkk. Sérieusement nag, bu dëgg neexee Yàlla, xam nga man du ma politique. Man aw ma jotu politique, mais damay wax li ma xam ak li ma gis ak li ma fekkee. Ñun ay ndaw lañ, ay xale lañ. Dëkk baa ngi yàqu, te dëkk bi di gën a yàqu. 3 at coowlu sexe nar koo yàq, coowlu sexe nar koo yàq ci 3 at. Ñetti, xam nga man sax Yàlla def na du ma gynécologue, du ma gynéco, du ma césarienne, xaw ma daraay hôpital, xaw ma nit koy accoucher, xaw ma bay wax ci affaire sexe, parce que xaw ma ci lu bari. Mais am naa droit wax ni dëkk bi dina tàkk, te moom mi ngi koy taal taal. Lan moo gën a nekk noobul? Nga jógee nga Ziguinchor, taala soto nànk, ñëw ba sa kër, jàpp sa ñàmbur. Mais boo wootee ñëpp màbb, te xale yi dañ ko bëgg. Te bu la xale yi bëggee, amul doomam gisoo ko mu dem bokk ci convoi bi. Ay rakki jabaram bëggoo ko mu bokk ci convoi bi, ay rakki papaam bëggoo ko mu bokk ci convoi bi, ay tonton bokkuñu ci convoi bi. Mu soog ñu ne famille Ousmane Sonko moo yore xeer di sànni, mu soog famille Ousmane Sonko gi tàkk. Ay ñoo xam ne ay cas social lañ, ñoo xam ne amuñu seen kër yi, bu ngelaw ëffee mu daanu, ñi ñàkk. Te ñi koy xeexal yëpp amuñu carte électeur, ñi xeex su amuñu carte électeur. Te intelligent bu intelligent duñ toj bitik fu am or la ñuy toj, fu am téléphone, fu am Auchan. Ay sàcc lañ. Sàcc mën tawee su nga romb bitigu Pël Fuuta yi, romb dem Auchan. Auchan lépp a fa am, am na ba am soom bi nga bëgg koo yàq. Bu ñu ko yàqee suñu dëkk, am na Auchan ay Sénégal yu fay liggéey, am na ñoo xam ne bàyyi nañ, dootuñu liggéey ci àddinaam, parce que amuñu fu ñu wéeru ci àdduna. Auchan bi da leen di dimbali. Xale yi nañ delloo ci xel ci Yàlla. Ñi ngeen di xeexal ñëpp ñëpp ñëpp, bu guddi jotee ñi ngi tëdd seen i kawlal di raay seen i biir, di waxtaan: "Bébé, comment vas-tu? Defal ma thé, bébé, defal ma yaawur fon naa li mu gën a bëgg. Ah bébé, s'il te plaît, wutal dugub bi, defal ma beñe dugub, ay beñe dugub, wutal ma beñe dugub." Àdduna, nit boo nekkee ci àddina da ngay intelligent. Ñun xale yi, xale du xeex ak état, xale du xeex ak nguur. Am na ñuy xeex état yi yëpp ñu bari, am na ñu nekk bi ci billaay ñu yore société yi. Duñu xeex état mukk, parce que état moo yor seen lépp ci àdduna.
Pawlish, lan ngay wax ñi nga xamante ne dañ ne jàpp ne manifestation yi wala convoi Sonko yi, ku ci dee rek direct aljana nga jëm, tax taxe?
Ak ku ci dee, bu dee doo dem safara fi daw si Yàlla bu ma gisante ak Rasulillah yawmal xiyaam.
Pawlish, li ngay wax rek na.
Boo génnee àddina ci lii nga xeex ci affaire sexe, te affaire sexe ngay xeexee, doo sexe ngay, affaire sexe ngay xeexee de.
Mais jafe-jafe réew mi la.
Non, sexe la, non affaire, non sexe la, du jafe-jafe réew mi, sexe la. Affaire sexe la ñuy xeexee. Sexe nga xam ne mooy baaxul, lu bon baaxul. Léegi ah, léegi ñu koy xeex, xanaa ñoom dañuy bëgg a xeex sexe am na far, xanaa danga war a xeex ni sexe am na far force. Affaire mooy la ñuy xeex, affaire mooy la ñuy xeex de, sexe la de. Du affaire kaamil, du affaire alxuraan, du ko affaire diine, affaire sexe la ñuy xeexee, sexe rek la ñuy xeexee. Sexe rapport da gën a bon ci loo xam ne lewu la nga koy def. Léegi avec ça xale yi bu ko dooleel di xeex ci loolu.
Yow doo ko dooleel.
Yàlla tere, ndax def na deful.
Ba muy def moo xam, ba muy dem moo xam, ku ne moo xam dem na. Man nag waxuma pour xas ko, waxuma pour toroxal ko, waxuma leen, parce que fii ma dëkk moom moo ko dama fee luyee.
Yow ndax mës nga fréquenter salon de massage?
Man sama tànk rek nga may defal.
Mais xam nga réalité yi fa nekk.
Du massage, man musuma massé wu sérieusement.
Mais tey jii boo duggee déggee ñu naan Ousmane Sonko dafa déggoon, dafa duggoon pour faj, est-ce que loolu yow mën nga ko gëm, xel mën na ko nangu?
Moom bu dee li ko dal moom, góor ko mën a faj. Ay karoog bettara ay saar loxoom mënut a loxoom diisul diis boo xam ne mën na faj ndigg lu metti. Nit ñi nañu intelligent, nit ñi nañu yeewu. Man nag dama wax ci moom parce que fii ma dëkk moom moo fi, fii ma dëkk da nga fii luyee booy dañ koy taal te benn oto laay bu nga ko taalee kër jàmbur la. Waaw, parce que ku wax ci ñoom, ku wax ci moom dañ koy taal. Te man xale laa, fii ma dëkk benn nit laa fi am, dañ koy taal kër gi yëpp, waa kër borom kër gi plainte ma jàpp ma te kër jàmbur la. Te man li may wax waxuma leen lu aay. Na nit ñi, na xale yi xeex yi nañ ko bàyyi. Moom it dafa nekk leader bu mag a mag. Xale yi bëgg ko, yaakaar ko, fonk ko. Mu bëgg a nekk président, mu bëgg a nekk njiitum réew mi, mais nekkagoo njiitum réew ngay tontoo teg ay jigéen. Ñi la bëggoon dañ lay bañ, ñi la yërëmoon dañ lay bañ. Nooy tiimee jigéen naan ko ay bukki, ay dàngil ba mu fay dem, xanaa moom dàngil bu jigéen te faa nga ci dàngil bu saf.
Mais tey jii boo nee ba mu fay dem, dafa mel ni da nga dëggal dem.
Ah déedéet, moom moo taxaw ne dem na fa, moom moo taxaw ne dem na de. Waaw, man doo wax lu ma leerul parce que moo taxaw ne dem na. Moo taxaw ne moom dem na, du dëgg, dëgg loolu dëgg. Moo taxaw ne dem na parce que moom ay waxam laa jàpp rek. Du dëgg, bu waxee ay dàngin, xale bi tontu na ko ba ay saaga di ci jub. Te moom kilifa la, dafa war a, moom dafa war a woote. Bon exemple, moom mi dafa war a, moom ku bëgg a yor ñi bi war a tontu di ay jigéen. Aji Sarr moom it na xam ni ay bakkan yu bari dafa dee ci ay loxoom, ñetti nit moom ak Sonko. Ay bakkan bari dañoo dee ci ñoom, ci affaire sexe leen, ci sexe leen rey. Te ñoom ñëpp xam naa ne ñi ngi safara. Ay nit gaañu ci à cause ñoom la. Moom it na xam ne jigéen la, na xam ni day am jëkkër, xaw ma fii, xaw ma Libi, xaw ma Burkina Faso, xaw ma Zambie, fu day am jëkkër, na warmaal ay waxam naan damaa droité, damaa juutal yu ba pare bëgg a wax sa vie ci internet bi. Yow wax na la tribunal, woo na la tribunal, nga wax li nga xam, maandul ba ñu woowaat la. Projet bi yàggul, bu la woowaatee suñu borom lu suñu borom xam ni lu suñu borom di xam ni loolu moo am. Mais di ko wax sa vie, dem ci internet yi naan ñu nekk di la toroxal. Adji Sarr, boo amul chance kenn dootu la yërëm, kenn dootu la jàppale. Jigéen moo jur wàlliwu, jigéen moo jur Neymar, jigéen man moo ma jur, jigéen moo jur Cristiano Ronaldo, jigéen moo jur Mbappé, jigéen moo jur président yi ñuy di wax. Jigéen day warmaal boppam, jigéen day sagal boppam, jigéen day xam boppam fi mu toll. Waaye nekk fi yow naan di live, mais Adji Sarr dafa war a dugg ci ay live jàmbur di ci wax ay viom. Loolu war, loolu am na, loolu warut a am.
Mais tey Pawlish, procès bi gis nañ àtte nañ ko, nee nañ le premier dañuy joxe li nga xamante ne moom mooy verdict bi, maanaam daal ci lañ ko fas yéenee joxe. Tey jii en tant que citoyen ak ni nga gisee mbir mi ni mu demee ba mu tàmbalee ba léegi, lan nga jàpp ne mooy njeexital bi, àtte bi nu muy demee, dañuy tëj Sonko wala Adji Sarr dafa tooñ wala?
Sonko man doo wax ne dañ koy tëj mukk ci àdduna. Man dañ may jàpp su ma waxee Sonko dem booy dañuy taal kër gi.
Waa léegi sa xalaat yow la?
Man aw man Sonko aw ma xalaat Sonko ci Sénégal am xalaat booy laay dimbali.
Waa verdict bi lan nga ci xalaat?
Verdict bi, ah, bu dee moo def moo wax ba ne xam nga verdict Sonko Adji Sarr moom affaire sexe du ma ci wax. Man xam nga man nekk ma gynécologue, man du ma gynéco. Am naa droit wax ci xale yi ndaw yi xeex di rey seen bopp, seen yaay yi, te ñi xeex yëpp amuñu carte électeur. Am na ñoo xam ne seen yaay yi lekk ñu naanuñu. Léegi yow boo nekkee ci ab réew di xeex ab sa réew, xoola xoola sama xarit bi liyam yàqu, bi awraam bi yàqu. Cheikh Mbacké.
Kii Cheikh Mbacké?
Benn fecckat waale la woon. Awraam bi yàqu na.
Lu ko yàq?
Dafa ñëw fii jógee Jurbel seen dëkk naan ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma sama damaa bëgg a ñëw. Ma ne ko Cheikh, looy def fii? Mu ne ma damaa bëgg a ñëw pour xeex ak réew li ñuy def Sonko du yoon, justice bi dafa war a deñ ak sama doom ëllëg, sama doom yi ëllëg bu nu màggee. Ma ne ko Cheikh toog, mu ne ma day dem. Ma ne ko demal xeexi. Raccord majeur da nga ko sànni ci awra, awraam bi yàqu na di nii.
Da ngay kaf wala dëgg?
Soxna si man moo fen.
D'accord.
Dem ne roi Baudouin, ñu ne mënuñu koo ñaw. Dantec, xam nga awra bu yàqu siddit la, kenn mënu koo suude, kenn mënu koo ñaw, kenn mënu koo def élasto, kenn mënu bu doon tànk dañ koy tabax, kenn mënu koo tabax parce que lu siddit jàpp la day bàyyi. Léegi mi ngi nii, fan lay xeexalate doom, fa ma amee, fan lay amatee doom? Amagul doom, naan sama doom yi li indi doom ñu yàqal la ko, yow foo ko jëlee? Ndax ci xeexu awra yi, xeexu teex da xeexu awra, awra rek moo ci yàqu. Non, dama lay wax xeexu awra moom, awra doo gis bët yàqu ci awra rek moo, awra rek moo ci yàqu, doo gis bët yàqu ci awra rek. Xooli ki awraam bi yàqu nii, Xoolal sama xarit bi, awram bi yàqu nii ci affaire yu ñàkk fayda, ci loo xam ne man dama xoolal xale bu ndaw ñu yàq Cheikh Mbacke mi yàq awram bi, xale bu ndaw ñu yàq awram bi ci loo xam ne amul solo, baaxul. Yaa xoolal mu naan non ba muy génn fii, man xool dama triste. Instant bi ñu ngi ko entraîné hôpital, mi ngi nii daan teg lu ne ñu ngi koy def fu ne, ñu naan ko awra kaw su la lay wutal ak ah léegi fu nga amee tey doom awra kaw su ku koy monté, awra ku koy monté mi ngi yàqu na ba ma ko téemee man sama ànd ba tukki mu mel ne awra bi mel ne làmmiñu nag lépp tas yàqu ndax xoolal ma Cheikh Mbacke bi.
Mais Cheikh, est-ce que
Cheikh Mbacke awram bi yàqu nii da affaire yu ñàkk fay affaire yu sukk ay Cheikh Mbacke awram bi yàqu nii Cheikh Mbacke.
Sa xarit la ba pare nga.
Mais parce que sama xol dafa tàgg ci moom loo xam ne kenn mënu koo suude, kenn mënu koo ñaw, kenn mënu koo élastro, kenn mënu koo kol, kenn mënu koo césaré, amul solution, xanaa mu génn àddina rek. Ba loolu laa koy ñaan parce que nii mu nekkee nii baaxul, mu génn noonu bilaay day dee. Loo xam ne loolu la nit ñi bëgg, boo yore ay milliards, yore ay millions te sa awra baaxul, looy dee sa xaalis? Mën nga ñàkk sa awra baax sax wóor na, mais amoo dara sa awra yàqu. Cheikh Mbacke ay waay, Cheikh Mbacke awraam bi yàqu na waaye da ko dama jërëm yàq na awraam bi Cheikh Mbacke waay.
Pawlish, léegi bu ñu jógee ci kaw Cheikh Mbacke bi, le premier ni la ko waxee, bu fekkente ne am na verdict bi dafa dem ci faveur Adji Sarr.
Déedéet, verdict bi moom
Xale yi dinañ jugaat, dinañ metti, dinañ yëngal dëkk bi. Ban message nga leen di lancer?
Verdict bi mënut a weesu awra Cheikh Mbacke bi baax, awraam bi rek a ma jaaxal, est dina baaxati.
Mais bokkul ci affaire yi.
Mais ah, ci affaire yi la yàqu. Awra kay affaire yi la yàqu. Cheikh Mbacke bi awraam bi yàqu ni dëkk Jurbel xamul dara. Lii ko fi ñëwoon indi pour fecc ak waale, léegi soirée jeex na, mu ne day ñëw xeex ak dëkk bi ba ay doom, léegi amu nu muy amee doom, Cheikh day gaañu incha Allah. Waaye Cheikh Mbacke awraam bi yàqu na waaye.
Pawlish, Cheikh Mbacke dinañ ko ñaanal Yàlla.
Xanaa sama xarit bi dimbali ko, Papa Modou Fall.
Pape Modou Fall, gis nañ ne da ngay politique, da ngay jàpp.
Déedéet, li tax ma bëgg ko, li tax may dolli xel ci Papa Modou Fall.
Moom mooy directeur de l'emploi pour fàttali.
Directeur emploi bu ndaw réew mi. Mi ngi dimbali ak àddina, mi ngi dimbali xale yi. Papa Modou Fall.
Borom Rassemblement pour la vérité.
Dimbali ma ngir Yàlla, awro Cheikh Mbacke mi yàqu, xam naa ne du amati fee liggéey. Papa Modou, directeur emploi.
Nan la la ci mën a dimbali?
Directeur emploi, dimbali ma, Cheikh Mbacke awraam bi taxawaat. Xam naa ne du am fenn fu muy liggéey te yow dimbali ngay xale yu bari ñuy liggéey. Papa Modou, awra Cheikh Mbacke bi yàqu metti na ba trop, tax affaire u sexe la. Directeur emploi.
Nekk directeur de l'emploi, yaakaar naa ne dina dégg message bi jàll na. Mooy borom dëgg rek moo wóor. Mu nekk koo xamante ne affaire la bokk te yaa ngi koy jàppale ci politique bi.
Li tax ma ko
Sa kër gis la nga tax li nga xamante ne moom mooy photo.
Li tax ma ko jàppale mooy lan? Dafa nekk directeur emploi. Papa Modou Fall.
Di jox ndaw yi xëy.
Ku baax la, ku gore la, ku sincère la. Àddina li tax mu neex ma moom, Jurbel lay jóge, Jurbel lay jógee ñëw liggéey Dakar. Lu mu guddi guddi ñibbiwaat Jurbel.
Kon moom Cheikh Mbacke ñoo bokk.
Ñoo bokk dëkk. Moom mun na jàppale Cheikh Mbacke awraam bi ñu yàq de, mun na cee def jéego. Moom mu ci xam naa mu cee def jéego. Dina dina Jurbel la dëkk te moom képp kuy ndawu Jurbel wutal na la liggéey, ba ndawu Dakar yi mu wutal na la liggéey. Mu nekk directeur emploi bu baax pour ndawu réew mi. Ñeenti nit moom ni mel, bu Macky Sall amoon ñeenti nit yu mel ni moom, barke Seydina Muhammad, Macky Sall bu amoon chance am sixième mandat, parce que mérito na am sixième mandat te day am sixième mandat parce que tollu na foofu, tollu na foofu ci àddinaam. Parce que Pape Modou Fall ku baax la, ku gore la, ku sincère la te liggéeykat la. Bëggul oto bu rafet, bëggul kër gu rafet. Te en plus loo xamul ma wax la ko ni ñu koy def day ndaw réew mi kenn amu ci woon liggéey, nekkoon ci ay 10, yóbbu na ko ci ba ay 300 ñëpp am liggéey, ay 500 personnes ñëpp am liggéey, te ñëpp ñu ngi liggéey ci emploi. Muy ku baax la, ku nangoo liggéey la, bëggul oto bu rafet, bëggul kër gu rafet. Macky Sall rek a ko ñor ci àddinaam.
Kon Pawlish, Macky Sall la àndal ci politique.
Kii moom bu àndeek moom Macky Sall lay àndal, te moom Macky Sall la àndal. Li dafa ànd Macky, dafa yërëm Macky Sall, bëggul daray Macky Sall, bëggul alalu Macky Sall, sàccul alal, bëggul tëddul ci alal. Amul ni politiciens yi am ñu wur yor juróomi oto, benn oto la am, te oto boobu nguur gi ko jox. Otom la yor liggéey, oto Prado bu ñaaw la yor, Prado bu ñaaw, non dama lay wax, Prado bu ñaaw la yor, te toll na foo xam ne mën na yor ay oto oto. Mais nee na ma Pawlish, man ko waaw, mu ne ma dara ñoroma caat na pour réew mi am jàmm, ndaw liggéey yi liggéey. Muy directeur employé.
Te nekk ko ministre de, te xam naa ne day nekk ministre par force, parce que toll na ci foo xam ne day war a nekk ministre, parce que liggéey bu doon liggéey tax a nekk ministre, romb na ministre, day nekk président, parce que kenn ñor ko ci àddunaam. Macky Sall rek a ko ñor, bëggul dara ci àddunaam, Macky Sall rek la bëgg, bëggul de ne Macky Sall bu wàccee moom mu wàcc, bàyyi politicien, parce que Macky la bëgg, moom la xam, ci moom la yaroo, ci moom la màggee, mu nekk ku sincère. En plus te ni mu bindoo nii, bind Dubaay la bindoo, gàttul njooru, taay Dubaay la yor, taayam benn la. Taayam benn la, mosuma ko gis, mais boo xoolee photo bi nga xam ne taayam benn la. Soo xoolee photo bi nga xam ne taayam benn la, ba pare il est modeste, ba pare gore, bëggul lenn. Bu nekkoon da lay fal dara rek nga gën indi sa excité wala sa ranz teg sa benn way say guddi boo ci tolloo ane na yaakaar, mais yooyu bëgg ko, tollul ci ay guddim, tollul ci dara, xam fa la toll ci liggéey Macky Sall. Kon nag directeur, yal na Yàlla defal jàmm. Directeur employé, yal na la suñu borom suturaal. Papa Modou Fall ku baax la, ku gore la, ku sincère la, ku nangoo liggéey la, ku fonk liggéey, di ànd ak xaritam bu sincère ci moom, ku koy yërëm mooy Moustapha Ndiaye. Yal na koy Moustapha Ndiaye yàllay baal. Moustapha Ndiaye ba ma wax la naaru soxna, ku baax la, ku gore la, ku ko yërëm la. Musuma ko gis mu nekk ci ay politique, musuma ko gis mu dugg ci ay politique. Leen na ko ñor muy Pape Modou Fall mi directeur impôt, directeur
de l'emploi.
En plus ñu def benn slogan bu doy waar mu dëgg rek a wóor.
Dëgg rek moo wóor.
Dëgg rek moo wóor. Li tax mu neex ko moom ci lépp, boo dee ci dëgg ngay dee, amul dee ci kaf. Nga faatu ci dëgg ngay faatu, ngay jooy ci dëgg ngay jooy. Moo tax mu indi ay slogan bu ne fa bind slogan attirant wala mignon wala Macky Sall, mais dafa bind dëgg rek a wóor. Ci nit dëgg lay dox. Te plus ni mu gàttee nii noonu la goree. Ba pare il est attirant, ba pare il est modeste. Ba pare taille Dubaï yor, moo tax xanaa xamoo dëgg, moo tax bëgg ko. Xanaa xamoo boo nekkee taille Dubaï, Yàlla da lay suturaal. Taille Dubaï la yor, gàttu njoolul, te ni nga ko gisee ne mi ngi raam amul. Billaay wallahi, Macky Sall da koy far ministre parce que mérite na ministre. Tey bu ministre meloon na yoon, munoo nekk ministre te bëggoo Macky Sall. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci ministre yi mais bëgguñu Macky Sall. Moom rek moo nekk ci loo xam ne ci mooy directeur emploi, mais ku baax la, bëgg sincère yi Macky Sall, bëgg Macky Sall. Bu amoon ñeenti, Macky Sall amoon ñeenti nit, Marème Faye Sall boo neexee tëdd, Amadou boo neexee tëdd, ñëpp boo neexee tëdd, parce que liggéey rek ko jor. Papa Modou Fall, directeur emploi, yal na Yàlla defal jàmm.
Mu nekkoon benn parenthèse bu ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok.
Bu ñu jógee ci loolu, Pawlish, ñu wax ci loo xamante ne actuellement mu ngi def actualité.
Waaw.
Muy sa xarit Wally Ballago Seck. Mu doon amal benn soirée Louga. Fa la ko fas yéene woon a amal. Ci ginnaaw ba ñu jot ay xibaar ne soirée bi du mujj am. Parce que lu ko waral mooy ay góor jigéen, maanaam borom ñaari tur yi, ñoom ñoo boole woon tëgg soirée boobu ba tey ji mu annulé soirée bi. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Ñi Ñi ngi yeewaat fitna.
Loolu da nga koy dëggal sax. Ci nan?
Man damaa bokk Jamra en tant que membre Jamra, en tant que di taxaw ci taxawaay Jamra, en tant que di liggéey Jamra, nekk fi membre officiel. Tey nit kenn du ko tuumaal loo xam ne gisoo ko ci moom, kenn du ko tuumaal loo xam ne nekkul ci moom, kenn du ko tuumaal ba Wally ba nga ko deree jiiñ ba tey. Waa non, kon ñoom nañ wax ak waa Louga foofu ñu ne foofu mu am góor jigéen de. Non, Wally du lekk alalu góor jigéen, xamul daray góor jigéen. Wally du mus a jël alalu góor jigéen. Wally xàmmee na góor jigéen ak ko dul góor, xàmmee na ba xanaa góor jigéen nekkul day dugg këram di ko jox ay contrat mu koy jël. Te ménagère am xam na góor jigéen du dugg ko du ko jël. Nit ñi nañu bàyyi sosal doomu aadama yi. Nit ñi na waa sosal la, xam nga ni loo gis sosal la. Paa yi wax loolu si seen wàllu wëy na.
Mais yow tey boo ci koñ nga gis ñoo xamante ne dañuy doxal waayu ñaari tur, wala nga xam ne ñii dañoo nekk ci
Xaaral. Xanaa xamoo Yàlla boo nekkee lu bon, Yàlla dalay weer. Boo nekkee góor jigéen nag, boo doxee sa xottaat mooy mel ne bal danaan tépp tépp, say manière, say loxo foo ko fekk mooy mel ne làmmiñu nag sa loxo. Merci. Kon nag bu ñu ñëw kër waaye day xàmmee kii góor jigéen wala du góor jigéen. Góor jigéen kuy def lu bon, boo doxee day xam góor jigéen taatam day mel ne muusu ndox nit danaan mbatt mbatt say loxo cim chéri yooyu ngay defee, di ngay xam ne kii góor jigéen la. Mënoo nëbbu ci àddina ba duñ xam ne góor jigéen nga. Bàyyi leen ñi ngeen di sosal naan ay góor jigéen lañ. Man en tant que membre Jamra di bokk Jamra, su ma gisee lu neexul ci dëkk bi, damay génn plainte leen ne lii moo am.
Pawlish, yow ba nga demee Jamra ba léegi gisuñu la benn action boo def.
Action mooy lan? Xanaa duma fekk ci nit plainte ko wala duma fekk nit wax lu bon.
Mais cas yi bëri na Sénégal te boo dégguñu la.
Ah kay, dinaa ci wax de, maa ngi ñëw de. Mais li ñuy wax ak li ñu koy tuumaal nañ ko bàyyi, wala ñuy taxaw naan ay góor jigéen ñoo fi, ñoom ñoo xam la, parce que waa Louga la, ñoom seen biir la, ñoom ñoo xam.
Bu dul woon dëgg nga jàpp ne soirée bi dinañ ko
Waaye ñoom ñoo xam seen biir, mën na nekk règlement de compte ñoom seen biir la, mën na nekk ñoom seen biir wala ñuy tëgg neex ko, waaye nañ bàyyi Wally ci li mu nekk, mu nekk liggéeyam. Bu leen fi yeewaat ay fitna, bu leen fi yeewaat paa yi, bu leen fi yeewaat ay fitna. Yéen non paa yooyu génn naan ay suñu dëkk bi, ku ne xam ne dëkk Louga dëkku diine la, ku ne xam ne Louga dëkku maandu la. Lu waa xaaral rek, mais paa yi ñoom demuñu soirée, gis ñu soirée, rombuñu soirée. Ñoom heure bi ñoom dañuy tëdd, fa julli fajar lay nekkee, dem tëdd seen kër, xamuñu lu xew ju dëkk bi. Seeni doom ñoo leen di informé. Am na doom yoo xam ne des fois ñu jépp, waaye des fois ñu bañ ki waa ji koy tëgg. Ñoom mënuñoo juger kenn. Louga dëkk maandu la, Louga dëkk Baye Cheikh Mbaye la, Louga dëkk boo xam ne loo fa ñaan mu nangu, Louga dëkk bu am barke la, Louga boo xam ne Louga amul lu leen di waxal, mais dëkk bu am ñaan la. Du dëgg, kilifa yëpp fa tëdd. Louga dëkk kilifa yëpp fa tëdd. Kon bu nekkee dëkk boobu nit buy génn na wax lu ko leer, parce que Louga dañ leen xamoo maandu ak gore ak dal. Ñàkkoo tëgg ñu ne ko parce que Yàlla mi ngi koy teral, Yàlla mi ngi koy suturaal. Nañu bàyyi kii ni sosal, nañu bàyyi kii ñu wax lu ñaaw. Wasalaam.
D'accord Pawlish, loolu yëpp ci
Waaw.
Ñu waxaat ci leneen, muy coow boo xamante ni tam gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, muy coow Alassane Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy.
Du ma ci dugg affaire, du ma ci dugg, du ma ci xoolal, mais def leen nànk, bàyyi leen sonné.
Alassane Mbaye dem na Grand Théâtre way fa, jéggalu ki nga xamante ni moom mooy Aïda Diong. Yaakaar naa loolu rek Mën a wax Pawlish.
Ubbil foofu. Xëjal fi, xëjal fi. Du ma ci offensé. En plus du ma ci sori bu baax a baax, parce que ñoom neen la. Man dal li may wax ci Alassane Mbaye, li may wax ci Alassane Mbaye, balaa géwal di ko raw dina wax lu set, balaa géwal di ko yërëm dina wax lu set, balaa géwal di ko seedee lu bon dina wax lu ci set, parce que ku ne xam ne nii géwal ni mel ci alal, géwal ni mel ci xaalis, géwal ni mel ci teraanga, bëggul dara, xamul dara, len na ko ñor ci àdduna, mu yóbbu nit Màkka, di jox nit ñi muy lekk. Alassane boo duggee këram doo foog ni kii mooy borom kër gi, ñëpp a maase ak moom. Bu tubaab bu inconnu jógee woon dëkk moom, boo nee kii mooy borom kër gi, da naan du moom, parce que seen maa lay sol daal carax yu weex, tànk yi weex, mu pën di jàpp ñaam lu waay am, lu problème bu am waaye dimbali la joxe la. Kooku laa gën a xam ni mooy Alassane Mbaye. Ne ko képp kuy géwal na nga taxaw seetal ko rafet rafet. Képp kuy nit ngay géwal di njaako, di soose, di zambien, génn wax ko ci moom lu rafet, parce que li mu def nit du ko gaaw a def. Yëkkati ay takki million di ko maye, ay takki or nit di ko maye, di ko may, ndax alal ni mu saxee ci xol ni maye soose ko koo koy def te Yàlla tax, séntuwoo ci dara te Yàlla. Soirée bi mu tëgg gisoo dañ ne alal bi yëpp da koy may nit ñi ak yóbbu ko Màkka. De ma ay ñoom ay xarit la, yaay ak doom la. Du ma ci offensé, yaay ak doom la. Lii ku mu yeewul yeewul, lii ki mu ku mu yeewul, ñi ci wax ñëpp war na ñoom gàcce, mais yaay ak doom la. Ay da ñongoog Alassane Mbaye ak ñoom ñoo ay xarit lañ, ñoo tudd ma kenn, man du ma tudd doomu jàmbur. Isee ko man daal coow.
Pawlish, da nga bëgg wax ne Alassane sa xarit la, sa doomu ndey la.
Alassane du sama doomu ndey, du sama xarit, sama papa la. Sunu kilifa la ñun ñëpp. Moo ay da ñongo ay xarit lañ. Way Alassane du way.
Te yàgg nañ aussi.
Waaw, nit kuy maye alalam du way kenn ak alal nag. Amaana ñi koy may sax waa Sénégal xamuñu ko ak ñi koy dimbali. Di xaritam, muy première dame, xaritam la te dakaa bëgg, te ñoom ñaar am dañoo bëggante. Di jàll message sama yaay Soda Bousso. Bu géwél yëpp mel ni Soda Bousso, kon géwél neex, parce que dafa diiñ, dafa am boppam, dafa xam mooy kan. Dafa mën a def lu baax. Dafa mën a boole, daa mën a ku baax la. Ku gore la. Te Alassane nekk nit ku baax, Papa Alassane nekk nit ku baax.
Tey moom mooy dialogue bi, gis nañ ni jàppoon nañ ko Sénégal, mu naroon a nekk le 30 bii ñu nekk, jël nañ ko yóbbuwaat ko ba le 31, mu nar a nekk comme par exemple tey dañuy def dialogue bi, ñu xëy le premier ñu joxe verdict Adji Sarr bi. Rapprochement boobu ak dàq bi nga ko dàq, naka nga ko gisee, ak de manière générale naka nga gisee dialogue bi?
Nguur kenn du xeex ak moom te intelligent ak xel. Ñoom pour nga xam ne ñoom seen xel da leen wër. État ki nit war a xeex ak ñoom, te dialogue bi li tax muy am day am.
Ànd nga ci aussi.
Day am parce que kii defar na lépp. Papa Modou Fall mi. Defar na lépp. Bu dialogue bi naroon am moo tax muy am. Moo tax Macky Sall war naa jàpp kii moo woo ñëpp, waxtaan ak ñëpp ba dialogue bi dina am.
Nga fekk Macky Sall def dialogue am ba pare jàpp datam, nga ne Pape Modou Fall moo tax dialogue bi di am.
Amul kenn ku nangul woon, kii moo tax mu nangu, ñëpp nangu.
Pawlish, da nga ko faral tey moo tax ngay wax loolu.
Déedéet, man déedéet, man faralu ma ni ndax alal, dama koy faral ndax jikkoom ji muy def, liggéey gi muy liggéey moo tax ma faral ko. Man ni damay faral ci li ngay liggéey.
Léegi moom moo tax dialogue bi.
Moo tax dialogue bi moo informé ñëpp, moo waxtaan ak ñoom ñëpp, parce que kii dafa xam dafa sedd, yoo xam dafa dal, moo waxtaan ak ñoom ñëpp ba dialogue bi di am, incha Allah.
D'accord.
Papa Modou Fall.
Ku baax la. Kii day wax ci moom de.
Dialogue bi, jàpp nga ne dina am njëriñ?
Day am njëriñ, ah kay, day am njëriñ de.
Même bu fa leader politique yu mag yi teewulee, ñu mel ni Sonko ak ñooñu.
Day way yow, day am. Dialogue moom ci rek lañ ko fekk, day am. Lu dialogue moom mënoo fexe du am. Dialogue day am de, day am de.
D'accord.
C'est normal ñu dialogue sax day am. Te Macky Sall nag président la yow it.
Sénégalais lañ mën a jàngatee ci dialogue bi?
Ñu xam ne Macky Sall président la, Macky Sall kilifa la. Li mu liggéey dëkk bi dafa rëy. Ñun xëy sax dem nañ ay, ñun dem nañ ay dëkk, ay àll yi di ngeen ko gis, ay Côte d'Ivoire, forum banaana daaneel la, foo tourné banaana daaneel. Xool Macky Sall ni dëkk bi rafetee. Ni dëkk bi dafa rafet a rafet a rafet a rafet, dëkk bi dafa rafet. Non mais nit ñi mënuñu koo comprendre, te gees maa yi ak sàcc yi rek ñoo xamul dëkk te xam ne dëkk bi dafa rafet de. Ñoom ñoo la gën a xam dëkk bi dafa rafet. Ñun dañoo mosoon am teer. Waa Kër Massar fuñ musaan romb dañ doon bëkkante seen BRT yeeg teer beeg.
teer beeg BRT beeg yooyu.
Te Macky Sall mi ngi fiy def loo xam ne mi ngi wut, mi ngi waxtaan ak sunu borom de. Te xaritu Yàlla la de. Waxtaan na pour Macky, pour mu Yàlla de ko dimbali fii di neige, taw ren day neige. Incha Allah Macky da koy Macky da koy neigeal.
neige.
Dubaï amul neige. Mais ñoo fa créé neige. Macky mi ngi créé fii neige. Te suñu borom da koy dimbali ci ni mu créé. Macky ngi créé. Macky ngi créé de. Macky ngi créé te neige dafi am. Mais bu xale yaroo mu def fi neige, bu yarul mu def fi, bu yaru rek.
Mais ñun mbaa attan nañ neige?
Ah kay, ku ci am yore, waaye ñu doonoo bëri ñu am ay fibrome, ay rhumatisme, ay kii, parce que li ma doon, parce que nañ bàyyi Macky Sall rek. Macky Sall am na ay pile yoo xam ne mi ngi koy génne, garab yoo xam ne ku ko naan neige du la mënoon dara. Nañ ko bàyyi muy gën liggéeyam rek. Ak tamit li may ñaawlu mooy lan? Sëriñ bi nekk fële.
Kan la?
Ki violé xale yu bari. Man kooku jaaxal na ma de.
Gis nañ ko, 27 xale la ñu bëri ndax nee nañ du dëgg parce que dafa yomb tellement te dégguñu mu siiw ni ñu wax ceeg yooyu noonu. Fan yi affaire viol bi moo tax affaire yi gën a siiw.
Ah, kii de su violé mën na violé. 26 xale.
27 xale.
25 xale nga violé ko te amul dara lool du yow mi ko góor dara dara la te ngay violé doomu aadama di violé, xaw ma noo sant ngay violé waate. Ah, man de leeru ma nag. Mais bu amee dinaa ci wax de.
Am na de.
Ah, kooku moom la la yor.
Am na ay parents yoo xam ne seen ñaari doom la ñuy boole violé leen.
Mais kooku la ko xam naa ne ko mais te bougé. La mais te ko ne seeraas. Bu di ree di rek. Ah, kon de lii moom ah araam bi de baax na moom. Bu dee noonu la nekk 26 xale nga ci mag. Ci mag kooku du mag de, xale la de, 26 xale.
Pawlish, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Kontaan nañ ci yow.
Yal na Yàlla def jàmm.
Diaspora kontaan nañ ci yow.
Ah, ñi dañoo ay. Diaspora 221 dañoo ay. Yal na Yàlla def jàmm. Yal na Yàlla def sutura de. Maa ngi Diaspora 221, yal na Yàlla def xéewal.
Merci beaucoup. Mu ngi noonu, Pawlish Mbaye la ñu dalaloon tey ci Diaspora 221, di ko sant bu baax a baax.